Maa ngi ñu ngi càmbar Lambalog.
Waaw.
Lambalog dans une semaine dimanche.
Waaw.
Fii.
Waaw.
Nan la war a mel?
Non, fii dimanche dina mel ne tuq su bënn saañ bëreer Iba.
Dégguma.
Dimanche fii dina mel ne tuq su bënn saañ bëreer.
Waaw.
Dimanche arène nationale kenn du ko attan.
Kenn du ko attan.
Dimanche lay jël record. Dimanche
Premier combat Balla Gaye 2 kan ak kan la woon?
Premier combat Balla Gaye 2 mi ngi ko bëree woon ak Samba Lawbe.
Premier combat Boy Niang 2 kan ak kan la woon?
Premier combat Boy Niang 2 mi ngi ko bëree woon ak Mamadou Diouf.
Deuxième combat Balla Gaye 2 moo kan la woon?
Deuxième combat Balla Gaye mi ngi ko bëree woon ak Dame Kandji.
Deuxième combat Boy Niang kan ak kan la woon?
Deuxième combat Boy Niang mi ngi ko bëree woon ak Batista.
Troisième combat Balla Gaye kan ak kan la woon?
Balla Gaye troisième combat mi ngi ko bëree ak Papa Sow.
Troisième combat bu Boy Niang kan ak kan la woon?
Boy Niang troisième combat mi ngi ko bëree ak Aykon.
Quatrième combat Balla Gaye.
Balla Gaye quatrième combat mi ngi ko bëree ak Boulon ca Waalo.
Quatrième combat Boy Niang.
Boy Niang quatrième combat mi ngi ko bëree ak Mbis.
Cinquième combat Balla Gaye.
Balla Gaye cinquième combat mi ngi ko bëree ak Mame Gor Diouf.
Cinquième combat Boy Niang.
Boy Niang cinquième combat mi ngi ko bëree ak Brise de Mer.
Sixième combat Balla Gaye.
Sixième combat Balla Gaye mi ngi ko bëree ak Boy Sey. Non, mi ngi ko bëree ak Saloum Saloum.
Sixième combat Saloum Saloum wallahi.
Saloum Saloum le 30 juillet, le 30 juillet 2005.
Dama la doon tee. Aha. 2005.
Gaston Production da koo mboot ñu xeex xeex bu métti, da koo mboot.
Wallahi. Mais dégg naa combat Balla Gaye boobu moo gën a métti ay combat.
Moo gën a métti, moo gën a tar, moo ëpp jàppante, moo ëpp xeex.
Waaw.
Si la Balla gën a daj at lu métti si làmb jooju.
Waaw. Ci lamb jooju mooy sixième combat boobu.
Waaw, mooy sixième combat bi.
Sixième combat bu Boy Niang.
Boy Niang sixième combat mi ngi ko bëree ak Pape Sène.
Septième combat bu Balla Gaye.
Balla Gaye septième combat mi ngi ko bëree ak Issa Pouye, Babs Production, le 12 mars 2006.
Aha. Nu mu ko daanee combat bu métti.
Issa Pouye daan ko. Issa Pouye da koo wër ndomba, Balla da koo njëkk a wër ndomba daanu ko.
Waaw. Waaw.
Issa Pouye bëre ba wër ko ndomba daan ko.
Ñu yaay lamb septième combat bu Boy Niang.
Boy Niang septième combat mi ngi ko bëree ak Ama Neex.
Ama neex.
Le Balla Gaye huitième combat mi ngi ko bëree ak Bathie Seras bu ma juumul, daan Bathie Seras 10 juillet 10 juin 2006, Aziz Ndiaye ko tëggoon.
Huitième combat bu Balla Gaye. Combat bu ban heure la stade bi fees?
Combat wa stade bi mi ngi fees presque aux environs de 15 heures 16 heures.
Allahu akbar. Midi fekk na mu fees.
Combat mi di fekk na mu fees, waaye stade bi 16 heures la ni teng, kenn xajatu fa.
Huitième combat bu Boy Niang.
Boy Niang huitième combat mi ngi ko bëree ak Dolfu, mu caxabal Dolfu daan ko jël bu rëy.
Ak Dolf.
Waaw, Balla Gaye premier défaite am Issa Pouye ko daan Iba.
Ah, première défaite bu Balla Gaye 2. Ndeysaan. Nan la ko daanee?
Issa Pouye da koo wër ndomba, Balla bëgg a rëcc, Issa Pouye daal di teq loxo bi, daal di jël dënnam sëf ko ko wéer ko poam.
Waaw. Ah.
Balla defee Boy Niang premier défaite am Ama Neex a ko daan.
Première défaite bu Boy Niang. Ama neex ko daan.
Ama Neex a ko daan ndeysaan, da koo takk, dafa daw ni coppe tànk bi, daal di bàyyi tànk bi daw takk ko.
Waaw. Aha.
Bi mu ko takkee ceinture ko, Boy Niang di féqu pour rëcc, Ama Neex daa koy yokku weñ ko, du mooy defee noonu moom.
Dëgg la. Aha. Dañ ko. Deuxième défaite bu Balla Gaye.
Balla Gaye deuxième défaite am mi ngi ko amee ci digganteem ak Eumeu Sène le 8 février 2009.
Dikkalaat ñu si combat boobu.
Combat boobu ñu ngi ko bëree ñoom ñaar, Balla Gaye tegale sept victoire, parce que Balla boobu dafa fekk bi ko Bathie Seras daanee, bi ko Issa Pouye daanee, Balla daa ressaisiru ñëw daan Bathie Seras, daan Boy Sey, daan Coly Faye, daan Ousmane Diop, jóge ci Ousmane Diop daan Issa Pouye revanche, daan Mbaye Diouf, daan dem si yàlla si Jibi Tyson Junior, muy sept victoire.
Wallahi. Aha. Waaw. Waaw. Benn. Ñaar. Ñett. Ñeent. Juróom. Six. Ndeysaan. Ñu sept victoire.
Ñu jox ko Eumeu Sène, Eumeu Sène nekk si guddi gu bët setagul, tegale ay défaite ak ay année balance, ñëpp jox Balla Gaye favori.
Wallahi. Wallahi. Aha.
Eumeu Sène gëm boppam rek, arbitre sifflé, Eumeu déplacé wu gauche droite, dajeeg Balla tooñ ko, Balla maam Eumeu dajeeg moom door ko avant bras, Balla daw di ko croisé, Eumeu dajeeg moom remplacé ko ci suuf, daa koy takk ba mu dëgër daal di ubbi.
Waaw. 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 Waaw.
Bi Eumeu Sène takkee ba mu dëgër ubbi, daa koy weñ gauche, Balla direeku, mu weñ ko droite, Balla direeku, mu fobbanti ko, Balla yaakaar ne da koy jaay épreuve de force, Eumeu yéeg ko ci xabal wéeru ko.
Waaw. Waaw. Aha. Waaw. Yéeru ko.
Billaay walaay, mu doon jël bu doy waar, jël bu rëy. Eumeu Sène c'est un grand daanaan, c'est un grand technicien, daanaan kaamil la.
C'est un grand deuxième défaite bu Boy Niang.
Ah, Boy Niang deuxième défaite am mi ngi ko am si digganteem ak bu ma juumul Zos, ci combat bu naqari boobu rek, mu taxaw Zos taxaw ba Gaston ak Alioune Sarr wàcc, mu dëggal boppam rek daal di xaru dem, Zos daal di pivoté ak moom wékk ko placage, ñu ànd ci ginnaaw saako yi.
Deuxième défaite bu Boy Niang. Waaw. Waaw. Ndeysaan. Troisième défaite bu Balla Gaye 2.
Troisième défaite bu Balla Gaye 2 mi ngi ko am si digganteem ak Serigne Ousmane Dia Bombardier le 8 juin 2014.
Bombardier. Ndeysaan yaay den.
Mu jàppanteeg Bombardier, Bombardier dóor ko, Balla sigi, Bombardier daa koy plaqué, mu daal di dóor fes bi, jug ne daanuwul, dem ci tableau bi daal di xool xool visionné, daal di d'accord, ndax moom c'est un grand sportif.
Waaw. Waaw. Troisième défaite bu Boy Niang.
Boy Niang troisième défaite am mi ngi ko am si recours digganteem ak Lac de Guiers 2, mi ngi ko am ci recours dóor fes.
Quatrième défaite bu Balla Gaye 2.
Quatrième défaite Balla Gaye 2 mi ngi ko am si digganteem ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Quatrième défaite Boy Niang.
Quatrième défaite Boy Niang mi ngi ko am si digganteem ak Tapha Tine par avertissement.
Par avertissement.
Waaw.
Cinquième défaite Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 cinquième défaite am Bombardier moo ko daanoon le 1er janvier 2021.
Léegi Balla am na cinq défaites.
Waaw.
Boy Niang am na quatre défaites.
Waaw.
Léegi fii défaite bi koy jël
Le 1er janvier, comme Bombardier le 1er janvier la ko daanoon.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla ak mbaaxu Seex Seex Saad ah ak barke maam Cheikh Yérim Ndumbaan.
Aha. Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla Boy Niang duma Balla Gaye daan ko jël bëre, te ñun loolu am nañ ci yàqin parce que liggéey nañ ko, préparé nañ ko, entraîné nañ ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boy Niang jooyul doole ci combat bi, jooyu ci entraînement, jooyu ci dara, ñàkku ci moral, ñàkku ci confiance.
Waaw. Waaw.
Dañu ñaan Yàlla set seexlu ko rek, ya ñaan ko mu nekk en pleine possession de ses moyens.
Ah. Waaw.
Su ñëwee fii le premier, wax naa leen lu garaaw fii keroog, déggoo leen ma.
Waaw. Waxaatal.
Nee naa la bu ñu dugg see le premier janvier ba dongali, ba Boy Niang takk jaaj yi ba dongali balancé wu, ba ñu dar ko, ba mafia bi dar ko, nga gis père Dogol nii, gis père Mansour Diop, gis père Adama Diop, ah gis ay ñoom ni ñu koy wax de père Lin, gis ay père Xës, gis Cheikh Niang ci côté bi, gis ay Dogol Junior, gis ñoom Khadafi, gis Memba, gis Abdou Kouli, gis Assane, gis ay Malo mu ndaw.
Waaw. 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 Aha. Ah. Waaw. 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 Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Non, di nga xam ni booy bi ay Habib Sène, ay Dippi, billaay di nga xam ni booy bi ay caaxaan daanu ko.
Waaw. Yow yaa ngi gis Boy Niang, yow yaa koy gis.
Barke Cheikh Saad Bou.
Lan ngay wax ni si ñëwee Boy Niang daa blessé, blessure, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, loolu noonu gars yi, non, gars yi dañuy wax nii rek, gars yi dañuy wax nii rek, waaw, dañuy wax nii rek di feexal seen xel rek.
Lu am la wala amul? Waxal rek. Waaw. Aha. Waaw.
Mais Boy Niang day bëri si le premier janvier.
Day bëre si.
Boy Niang day bëri si te day duma grand bi daan ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxu Seex na. Man aw ma lu may ragal ci combat bi, combat buy laa gën a wóolu si combat yi Boy Niang bëri yëpp Iba, ragaluma ci dara ndax ki muy bëree daa engagé te day bëre, te Boy Niang kuy bëre la mën a bëreel.
Ah. Waaw. Ah.
Boy Niang mënta bëree ku taxaw comme Tapha Tine, day xaar dew di diree ko jaay la poids, du def action. La de guerre da lay sëf bëre bi taxaw, boo forcé mu daan la.
Waaw.
Mais bu dee Balla la, day bëre bàyyi la nga bëre, soo bëree mu bëre sa kaw bëre, soo bëree ci kaw bëre mu bëre waa sa kaw bëre. Balla neex naa bëreel ba pare, mbër la moo xam ne day xataraayu, heure boo ko tuusee day ñëw, heure boo ko tooñee day ñëw, te position bu mu mënti nekk li ko xelam jox rek lay def.
Waaw.
Day bëre, ragalul jël, ragalul action.
Kon yéen da ngeen bëgg toucher Balla Gaye si combat bi?
Dañ koo bëgg a tuuse, du ma ko daan ko woon Sénégal ne ñun ñi ngi ak champion. Dañ ko bëgg a daan avec la manière. Bëgguñu koo daan sax ay jëlu naxa naxa wala ay jëlu fakastal wala ay jëlu dal. Dañ koo bëgg a corriger, bëre loo ko ba mu toq, du ma ko daan ko jël bu rëy ci Dama koo bëgg a corriger, def ko lu ko kenn musul def.
Da ngaa bëgg corriger Balla Gaye 2. Boy Niang mën na corriger Balla.
Am na mbër yu ko fi corriger, mais corriger bi yàggul. Comme ay Bombardier dañ koy door ay quelques uppercuts daan ko.
Waaw.
Eumeu Sène da koy tooñ gauche droite, Balla xaru mu daw croisé ko bëreeg moom daan ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais dama bëgg Boy Niang feeñal faayam, tuuse ko, duma ko.
Aha.
Balla am na fitu xeex, engagé wu na ci xeex, ñeme na, mais xeex ba dese naa bënn.
Waaw. Aha. Kon le premier janvier su la déggee Boy Niang day corriger Balla Gaye 2.
Da koy corriger, duma ko daan ko. Te Balla Gaye ñemewut a taxaw jàkkaarloog booy bi di def dóoral ma dóor, ñemewut a benn benn ak booy bi.
Ah.
Wax jee fi nekk ne bu ko booy bi tooñoon léegi mu daw jébbalu jaay bëreem.
Wax bi farankulaayu na.
Lu leer laa la wax, bu ko booy bi tooñee mu daw xaru ñëw jaay combat bi.
Ah.
Du taxaw benn bennal, du taxaw engagé wu di bataille ak booy bi.
Waaw.
Ñoom ñoo la gën a xam booy bi.
Mais yow est-ce que ragaloo Balla ba Boy Niang nekk foofu benn bennal moom?
Boy Niang foofu taxaw di xaar Balla.
Waaw. Waaw.
Lamb ji Boy Niang moo gën a xam nit ñi lim koy jëriñ, moom xam na ko, doful, amul conseil bu bari.
Waaw.
Ay Boy Niang defal lii, defal lii, du ko déggee ci turu làmbaloog de, du ko déggee ci man.
Ah.
Xam na li ko bis bi jëriñ, xam na ne daan Balla moo koy dugal ci 150 millions yi.
Dëgg la.
Te combat bi pour mu daan Balla engagement la laaj, ndax bëre xel la ak naxante, mais am na fu muy toll da ngay engagé wu, xel mi ak naxante bi doo ko dig.
Ah.
Balla Gaye boo raayanteeg moom mun ngeen faa fanaan, soo ko tuusewul, jumloo woo ko, tooñoo ko, mu déstabilisé wu, nga jaxase ko, pamtu pamtee ko, mën ngeen fa yàgg.
Ah. Ah.
Fekk mi ngi ànd ak conscience am, bëre bi day nekk ci bopp bi, te bëre bi ne ci bopp bi dafa bënn da ngay waaw.
Dernière question, Boy Niang daa blessé wala blessé wul?
Non Iba, man yooyu du ma la ci mën a wax dara.
Ah.
Dama lay wax daal nga xëppi say bët xool ba le premier janvier si kattanu Yàlla ak mbaaxu Seex na, bu ñu dugg see ci làmb ji fii ba Boy Niang dongali def nii gauche droite, parce que Cheikh Sarr bu di nga ne booy bii ah ay caaxaan indiw ko tey de.
Waaw. Waaw. Ah. Waaw. Ah. Ah.
Bu mafia bi ñëwee bañ dongali di nga xam ni ñii ay caaxaan daal leen.
Caaxaan di ko tey. Ah.
Te Boy Niang nelawul, fowul, folowul.
Ah. Jërëjëf.
Ñoom dañuy sonal seen bopp rek. Làmb ji buñ ci tegee seen capital yëpp wala ñu teg ci seeni kër, dinañ fanaan ci mbedd bi.
Jërëjëf Lamb. Waaw.
Booy bi dina ko duma, dina ko daan.
Jërëjëf. Jërëjëf Lamb ndeysaan, le grand connaisseur.
Waaw, dégg naa la Iba. Maa ngi gërëm nag waa Thiès, di leen wax ñu yokk mobilisation bi.
Waaw. Waaw.
Dinañ leen envoyé ñaari kaar sama waa koñ bi.
Inshallah.
Ba as bu ñëwee dinañ leen ko envoyé.
Waaw.
Maa ngi gërëm waa kër sëñ Ablaye fi ma dëkk, sëñ Ablaye Yakhine, waa Arcos équipe ba, maa ngi leen di gërëm, di leen encouragé bu baax a baax.
Waaw.
Maa ngi sant Matar Fall ak Sadibou Daat ak Gora ak sama bàjjen yi, bàjjen Ayda, bàjjen Senaba, bàjjen Ñaana, bàjjen Jaw, bàjjen Sayba Dajo. Di gërëm sama yaay mère Thiané, di sant sama papa bu baax Italie, di gërëm sama rakk yi tukki ak sama mag yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaan mu sax ci réew mi, Yàlla jàmm yàgg ci réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Ibo.
Merci. Au dimanche prochain.
Waaw.